Waaw, suñu teewaay mooy ñëw fekkee si tëjte bi nga xamante ni moom la ñu jagleel formation bi nga xam ne moom la ñu doon defal comité de gestion yi, élus locaux yi ci gox bi ak yeneen personnes yu influentes yoo xamante ne xëy na mën nañu ñu jàppale ba jouer rôle bi nga xamante ne moom la ñuy xaar, ba nga xam ne xëy na dina am yokkute bu baax a baax ak njeexital bu am solo ci collectivité territoriale yi nga xamante ne xëy na ñoom la ñu fi invité, muy collectivité territoriale bu Fandène, mais également collectivité bu Chérif Lo, waaye également am njeexital tam ci dëkk dëkkaan yi nga xam ne ñoom la ñuy liggéey, rawatina Sam Ndiaye, parce que balaa nga ne naam da nga fay ne, te pour nga mën a dem laaj sa li nga xamante ne moom nga yellool, faaw nga xam réellement lan lañ la war a jox ba pare. Loolu moo waral tàggat bi. Nit ñi dañ leen di tàggat pour lëkkoo bi diggante gox goxaan yi, dëkk dëkkaan yi ak collectivité bi gën a rattax, ndax collectivité bi dafa am lu mu yor te ñun ñoo ko moom, ñun askan wi. Pour ñu jot ci nag, faaw ñu dem laaj ji ko wala ñoom ñu ñëw indil ñu ko. Te dafay am solo nit ki booy dem di laaj nga xam lan mooy sa droit ak lan mooy sa taxawaay tam, parce que lépp loo gis am nga, boo amee sañ-sañ tam da nga am taxawaay bu nekk ci wet gi. Ñu ngi koy yaatal bu baax a baax, parce que boo xoolee xëy na tàggat bi commencé na ci at yu bëri ci ginnaaw, ñu ngi doog a yegg si Sam Ndiaye ak collectivité territoriale bu Fandène. Dem nañu Kédougou, def nañu ko foofu, def nañu ko Kolda, def nañu ko Tambacounda, def nañu ko tamit fu mel ni Matam. Ñu ñëw fii tey jii def si ko fi. Waaye képp ku nga xamante ne ñu ngi jëflanteeg moom ci suñu programme bii nga xamante ne dafay doole askan bi ci wàllu mën-mën ngir ñu mën a suqali seen gox, fépp fu nga xamante ne ñu ngi koy liggéey rek, dañ ko jël intégré ko ci programme boobu. Léegi ñëpp dinañu ci bénéficier wu, incha Allah. Donc vraiment mu nekk mu lu am solo, parce que li nga xam ne moom la ñuy def ci suñu kër muy tostan, ñu di ko santaane, ñu di ko def ca collectivité ba, loolu aussi la ñuy santaane ñu def ko ci dëkk bi, maanaam jiital priorité communauté bi. Dëkk bu ci nekk amuloo benn nit amul sañ-sañu toog rek dem ca ndaje yi nga xamante ne moom la ñuy woowee débat d'orientation budgétaire pour nga dem rek wax lu la neex. Waaye lu jiitu loolu, da ngaa war a dajale sa waa dëkk, ngeen waxtaan ci seen jafe-jafe. Ci biir jafe-jafe yooyu, lan moo ciy priorité? Bu ko defee, booy dem, priorité dëkk boobu ngay yóbbaale, parce que ñëpp a ci ànd manko. Su ngeen demee aussi, noonu ngeen di indee, noonu yeneen dëkk di indee, noonu la yeneen dëkk di indee. Kon collectivité territoriale bi également, buy def budget, buy tabax budget ci année boobu, moom dafa war a sukkandiku ci li ko askan wi jox, parce que askan wi la fi nekkal. Donc warul toog rek tëju ci néegam rek di xalaat loo xamante ne jàpp na ne lii mooy priorité, te mën na am nekkul priorité askan bi. Loolu moo tax vraiment dañuy rafetlu sax journée yooyu nga xam ne ñu ngi koy organiser, di ci invité dëkk dëkkaan yi, di ci invité également partenaires yi, pour ñoom ñu mën a vraiment orienter ñi nga xam ne ñoom ñooy nasa ko nocc ci wàllu budget, pour ñu mën a sóoraale loolu nga xamante ne moo ñu itteel. Rawatina nag nee nañu budget sensible au genre, mooy loo xamante ni tam vraiment bu ñu ko defee dina laal góor ñi, waaye dina laalaale jigéen ñi, ittey jigéen ñi, muy ci wàllu njàng mi, muy ci wàllu wér-gu-yaram, muy ci wàllu environnement. Domaine boo jël, bu laalee góor ñi rek war na laal jigéen ñi, bu laalee mag ñi war na laal xale yi, parce que loolu la ñuy xaar ci li nga xamante ne moom la collectivité territoriale bi di def. Kon vraiment formation bi dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax, di rafetlu aussi Pastef bi nga xamante ne moom la ci participants yi àndal, parce que nit mën nañ la jox dara te du la itteel. Waaye gis nañ xëy na tey ci suba rek laa ñëw, ndax ñun tamit ñu ngi woon ci beneen ndaje boo xam ne mi ngi wax ci leneen ci Kolda. Loolu moo tax mënuma woon def 4 fan yi, waaye ci suba rek li ma jot a gis dal na sama xel, ndax won na ma ne ñii kat liñ leen di jox neex na leen, te nit bu la dara neexee nga bëgg ko, da nga koy jëriñoo. Li ñuy faral di wax mooy soo xesee ba ràññee ko ba génneel ko sa bopp, mën nañu wax c'est à moitié résolu, parce que yow taxawal nga ko. Kon yow di nga wut saafara soo xamante ne di nga ko mën a saafara. Te loolu defe naa ni ñoom lu mel ni ay Sam Ndiaye ak dëkk yi nga xamante ne moom la ñuy liggéeyal, loolu ñu ngi koy njëkk a commencé ci bu ñuy jàngale wala bu ñuy liggéey ak ñoom ci wàllu ak ak yelleefu doomu aadama, parce que toujours dañ leen di laaj ndax xam nañu solo Sañ-sañ bi ba pare, sañ bu ñu nee sañ-sañu dund, sañ-sañu am wér-gu-yaram, dinañu wax ndax xam nañ ko ba pare. Suñ fekkente ne wax nañ ne xam nañ ko, ñu ne leen ndax mën ngeen ñu jox ay misaal yoo xam ne dafay wane ni nit ñi ñu ngi sàmmante ak moom ak nit ñi ñu ngi koy jalgate. Suñu xesee ba ràññee lan mooy jalgate ak lan mooy sàmmante ci sañ-sañ boobu, loolu daf leen di indi lépp lu nga xamante ne moom mooy jafe-jafe. Dañuy taxawal ci kay ëtt kii xëtu tasaare jot, maanaam plan d'action boo xam ne ñoom dañ ciy indi solution. Am na yoo xamante ne solution yi, c'est à leur portée. Am na yoo xamante ni mënuñu ko amal seen bopp, waaye bu ñu doxee dem jëli ji ko. Kon Sam Ndiaye gi yàgg na dox ay projet, ñeneen ñi mu àndal ay Kër Simbare yàgg nañu dox ay projet, indi nañu yu bëri ci seen dëkk, te leer na ma ne yii ñu génnee du dara ci ñoom tey ji pour ñu dem lijjanti ji ko. Taxawaay bi, ñaari maire yi dañ leen invité woon pour ñu ñëw participer ci, parce que dañu jàpp ne lépp lu nga xam ne dañuy nas ak Kër Nocci ak kii collectivité yi dafay am ak communauté yi, dafay am solo aussi ñoom ñu fekkee. Te boo xoolee ñun lépp lu ñuy def, maire yi ñoom ñooy suñu porte d'entrée, ndax mënuñu liggéey dara nag ci seen gox ci li ñu àndul. Loolu moom moo tax ba lépp lu ñuy def dañ leen ciy boole. Léeg-léeg nag day tombé calendrier xaw a xat, xaw a chargé, donte teewuñu conseillers yu bëri yoo xamante ne kii dañu active bu baax ci collectivité bi, ñu ngi fa teew, teew nañu. Donc am nañu yaakaar ni maire bi dina jouer. Te booba ba léegi aussi, depuis bi ñu dalee dox formation ba léegi, teggiwuñu seen suñu tànk ci ànd ak ñoom di wax étape yi nga xamante ne moom foofu la ñu toll ba bi ñuy organiser séminaire bi. Am nañu yaakaar ne dina am njeexital yu bëri yoo xamante ne dina ci jëm.
Sànq tamit gis nañ ci teewaayu chef de village, yan kàddu la
Waaw, comme ni ma waxee ci maire yi rek, loolu lay waxee aussi ci chef de village yi, parce que boo fekkente ne sa jéego bu njëkk mooy mairie, bu la ubbilul bunt bi doo dugg. Boo demee ci dëkk bu nekk tam dafa am borom kër. Borom kër gi faaw li ngay indi mu neex ko, mu adhéré ci, mu doog a yaatal pour nga mën a dugg ci biir population yi. Te nag ni ma ko seetloo ci dëkk, mboolem dëkk yi Tostan di liggéey tam, gis naa ne chef de village dañ ciy jouer rôle bu am solo, am solo vraiment. Dañ ciy jouer rôle bu am solo, day romb sax fi nga xamante ne foofu lañ leen di xaar, ndax lépp lu ñuy def dañuy taxaw ca suñu wet, taxaw gunge ñu, gunge communauté bi. Bu fekkente ne jafe-jafe am na, luñ ci mën a dox, luñ ci mën a lijjanti, dinañ ko lijjanti ba ñu mën cee am saafara. Kon chef de village yi ak imam yi, njiitu diine yi, jeunesse bi ak ñëpp vraiment ñi nekk ci kii bi, parce que programme la boo xamante ne buy ñëw tam dañuy jàpp ne bu amee benn wàll ci ñi war a bokk te bokkuñu rek, dafay am jafe-jafe yu nga xamante ni daf ci feeñ. Loolu moo tax bu ñuy indi programme bi, dañu ne programme bi pour ñëpp la, pour góor la, pour jigéen, pour mag, pour ndaw, parce que ñëpp bu ñu joxee seen xalaat, kenn ku ci nekk daf koy def sa moomeelu bopp, te ku lu ñëpp def seen moomeelu bopp pour ñu ànd liggéey ci dafay yomb.
Lu waral ñu nekk fii tey, duñ ñëwoon fii pour former élus locaux yi nekk fii ak yenn partenaires yi ci décentralisation. Waaw, donc ñu ngi fii depuis presque 4 jours pour benn module décentralisation. Module bi ñu ngi ko jagleel vraiment les conseillers municipaux bu commune Fandène ak Chérif Lo. Donc depuis 4 jours ñu ngi leen jàngal ci benn module bu am 21 séances. Ci biir séances yi am na affaire décentralisation, am na commune xare xaritu xale yi, am na rôle et responsabilité du maire, am na vraiment droit xale yi ak yëpp quoi. Donc depuis 4 jours ñu ngi si vraiment di leen jàngal comme ça nan la ñu mën a aussi yore seen commune ak nan la ñu war a fonctionner seen commune encore pour mu développer. Bon, ñu leen doon former juste si les rôles et les responsabilités du conseil municipal ou bien du conseil municipal. Donc xam nga am nañu ay maires yu bëri ou bien ay conseillers municipaux yu bëri xamuñu seen rôle bu baax. Donc si 4 jours yi dellu nañu bu baax si seen rôle ak seen responsabilité, lan la ñu leen sas, lan mooy seen taxawaay, ak ba ñu gën a comprendre encore seen rôle yi. Suñu comprendre seen rôle rek, incha Allah rabbi, seen liggéey dañ dem kanam ak lépp lu ñu bëgg aussi vraiment daañu ko mën a atteindre encore. Bon, bu ñu leen formé ba pare, ku nekk war na dellu fu mu jógee woon, comme ça sensibiliser ñeneen ñi nga xam ne amuñu woon chance pour fekkee ndaje bi quoi. Comme ça ñooñu tamit sensibiliser ñeneen ba ñu wër vraiment 53 villages yi nekk ci commune bi yëpp quoi. Bon, dan laay dalalee seen xel rek mooy vraiment li ñu leen jàngal fii, ñu jéem a ñu bañ ko bàyyi. Suñu dellu encore seen kër, jël li seen notes yi ñu doon bind, comme ça à chaque fois ñuy ciy gestu, ñuy gën a xoolaat affaire yi. Suñu comprendre aussi dara aussi, mën nañu téléphoner ou bien am na agent Tostan yi fi ñëw de temps en temps, superviseur, ñu jokkoo ak ñoom, comme ça ñu leen di former, def formation continue.
Formation bi day yem fii wala day gën a yaatu ci biir dëkk bi?
Non, day gën a yaatu parce que conseil bu fi ñëw si village la jógee, bu delloo si village am aussi day gën a aussi sensibiliser ñeneen ñi nga xam ne amuñu woon chance pour fekkee yeneen séminaires yi. Maire yi aussi, bon, mun nañ aussi yaatal kii bi comme ça waa Tostan ou bien ñu seet yeneen partenaires aussi yu gën a yaatal aussi xam-xam yi pour ñëpp mun ciy xaj.
Ñan ñoo seen partenaire ci liggéey bi?
Suñu partenaire, am nañu ay partenaires yu nekk bitim réew parce que ñoom ñoo financé en général formation yi. Bon, Tostan aussi da ci indi contribution aussi bu bëri quoi ci yenn formation yi aussi. Bon, suma kàddu daal mooy vraiment 4 fan yu ñu fi def, xam-xam bi ñu fi jëlee, suñu demee buñ ko denc rek, bu mu yem si ñoom, nañu génne affaire yi, dugaat ci village yi, sensibiliser ñeneen ñi. S'il le faut même ñu dem ci yeneen commune sax ñoo xam ni bokk ci seen commune Fandène ou bien Chérif Lo, pour loolu rek gën a yaatu, nekk tache d'huile, ñëpp mën ci bénéficier wu pour Sénégal dem kanam.
Tey sama teewaay fii, maanaam maa ngi fi ñëw ci benn formation bu Tostan di defal conseil municipal yi nga xam ne ñoo nekk commune Fandène ak commune Chérif Lo. Waaw, ni ma gisee formation bi am na solo, ndax dina tax ñun ñi nga xam ne ñooy dem ci population bi, di leen demal, di leen dikkal, dinañu mën di xam li ñuy wax ak ñoom ba am lu am solo loo xam ne mi ngi génne ci commune bi di dem ci ñoom, wala loo xam ne war nañ ko mën a xam. Tey formation bi defal nañu ko, ndax bari na lu ñu umpale woon loo xam ne nii suñu diggante ak maire bi. Wax dëgg Yàlla, am na lu ci bari loo xam ni yeewu nañ ci, te yaakaar naa bu ñu demee ci population bi, xëy na ñi réeroon ñëpp am lu ñu doon umpale. Tey bu ñu waxtaanee ak ñoom, ñoom dinañ gën a am loo xam ne tey dina mën a dugg seen nopp ba nga xam ne lépp lu ñu bëgg ci commune bi rek, incha Allah dinañ ko mën a am, dem mu dem ci kanam. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, vraiment di remercier Tostan bu baax a baax a baax, ndax lii moom am na solo, am na solo lool. Jërë ngeen jëf.
Séminaire bi njëriñ rek lañ ci gis. Te defe naa ne njëriñ loolu suñu maire loolu la soxla, moom la bëgg a liggéey ak ñun. Ki xamul nga xamal ko dina gën a jàppale maire. Nee naa ko commune Fandène luñ fi indi ci lu baax, Augustin dina d'accord ci loolu. Xëy na am na nu mu demee, feebar bi ñëw na, ñu ngi ragal dajaloo beeg yooyu, waaye moom luy baax, luy jëriñ askanam, commune am bii, ci loolu mi ngi ci taxaw. Mi ngi ciy def tout nag ci lu mu man ci luy dimbale doomu aadama yi pour luy développement, ndax ba démb rek ci affaire développement defe naan moom ci lañ ñu wooye woon dëkk yi, président groupement yi, conseil wala responsable yi. Kon tey su Tostan taxawee ñëw di ñu jàngal nan la ñu war a liggéey pour suñu commune bi gën a soqaliku, wax dëgg Yàlla loolu tey kontaanteem lay doon. Nee naa leen Augustin tey fu mu taxawul, man su ma fa taxawee représenté ko doy na ko sëkk, ndax moom xam na Soxna Anta mii, xam na ni du ma ko yàqal, du ma ko dugal ci luy metti wala lu koy gaañ. Ci luy njëriñ rek ci laa koy dugal, ndax luy njëriñ la bëgg ci commune am. Nekk jàmbaar dëgg nag ci commune bi, fu mu mën a wute ji mi ngi wuti. Yéen a ngi koy indil ay partenaires, yéen a ngi koy jàppale yéen Tostan, ndaxte tey sama kàddu tey bii du tey rek ci man. Déggu leen xëy na, wante maa ngi koy wax ci mairie di sant Tostan ni ñuy taxawee fii ci Saam ak commune bi. Ñu ngi koy taxaw. Ah.
Man nan nga gisee formation?
Xanaa am solo lool, am njëriñ lool. Ñu di ci kontaan bu baax a baax, ndax nit ki tamit mënoo xam lépp. Boo demee ba ñu ñëw tey di la former, di la yee, sant rek nga war a def, ndax àdduna fi mu nekk nii kuy nelaw war ngaa yeewu. Soo yeewuwul amoo ku la yee, doo mën a dem fenn. Waaw, mën nga liggéey sonn, dem ñëw dem sonn, wante tamit xel bi bu xamul téyewul mënoo dem, mënoo avancer. Waaw, te jamono léegi bi ñu toll dafa laaj yeewu ak xam. Su wax jotee nga wax, su jëf jotee nga jëf, su def jotee nga def. Boo yeewuwul nag loolu mënoo cee egg. Waaw, xëy na nag ñu ngi ci yoon wi, te incha Allah lii ngeen def fii tey maire tuutalu leen ko, sabotewu leen ko, luy soqali commune am rek moo tax ngeen jóg. Ci li ma dégg ak li ma gis. Moo tax ma kontaan ci, taxaw ci, am ci jël ci kàddu. Di leen sant nag, di sant Tostan, di sant suñu yombalkat bii di Ndeye Awa Guèye. Taxaw na taxawaay bu ko war. Nee naa ko ma waxati ko. Daara Tostan bi xëy doon naa ko ñaan moom Augustin, ndaxte sama classe gi bari na ñi nga xam seen njàng soriwul. Def na ci tout pour mu ñëw, waaye bi muy ñëw, jamono bi daal doy na waar, mënoo wax lépp. Waaye lii yéene woon na ko fii ci Sam Ndiaye fii. Tey ngeen ñëw andi ko fii ci Sam Ndiaye. Kon Augustin da leen di sant waaye du leen mere.
Jërëjëf.
Loolu moom bu taxawoon tey ma ne ko wax naa la ba tàyyi, fexeel xale yi jàppale la ci jàng bi. Ma ne la wutal ma daara olofal. Tey loolu xëy na antuwul mu jëm si fii, ñëw na ci commune bi waaye egsiwul fii. Tostan ñëw mel ni dafa dégg sama wax. Ñu andi fii daara ji. Tey jii ku jàngul rek Yow la neex, wante Tostan taxaw nañu jàngale, xamale, jàppale.
Jërëjëf.
Fii ci Sam Ndiaye, waxuma la Sam Ndiaye rek nag, commune ba ba Kër Simbira damay dem ci seen ndaje. Njëriñ li, wax dëgg Yàlla, Tostan ñu ngeen di njëriñ dëgg nag. Bu partenaire yëpp meloon ni ñoom, kon dëkk bi léegi mu développé. Dañuy sant nag, di sant suñu formatrice bi, di la sant bu baax a baax, ndaxte yéene rek ngay waxee.
Baba Aw.
Baba Aw, yal na sa taxawaay yàgg. Ndax waxoo fi dara dara bi ñu commencé 4 jours yi, waxoo fi dara loo xam ne luy tuutal maire la wala lu koy saboté. Lu ñuy avancé sa maire, suñu maire, ci loolu ngay wax suba ba ngoon nag.
Jërëjëf.
Kon nag yal na sa taxawaay yàgg.
Jërëjëf.
Yaag Tostan yi, sa seen ñi ngeen àndal, seen délégation bi ngeen àndal jóge Tostan di ñu jàpp ci ñun, dinañ lekk, dinañ naan. Wax dëgg Yàlla, suñ dara manqué wu.
Jërëjëf.
Sonn ñu benn yoon. Ñu ngi leen di sant ci dugal xam-xam ci doomu aadama. Yàlla nag moo xam, Yàlla moo leen di fayal boppam. Yal na leen Yàlla fay.
Amiin.
Ci barke Seydina Mohamed.
Formation bi, macha Allah, am solo rek, ndax xame nañ ci lu ñu xamul woon, xame nañ ci droit bi conseiller municipal war a taxawee, xame nañ ci it bu ñu demee ca suñu maire yi nañ fa war a taxawee, xame nañ fi budget buñ koy tëgg, nuñ ko nu ñu war a def. War nañoo woo képp koo xam ne bokk nga ci, du conseil municipal bi rek a ko war a tëgg. Bu ñu koy orienté it, war nañoo woo ñi nga xam ne borom ay personnes ressources yoo xam ne am nañu ay xel yi xellee ko ci loolu, ñu boole leen ci budget bi, ñu ma ko defee ñu mën a séddale budget ba normal, bu sëllu dem bu giir bu sëllu yooyu bu giir demeek neen ci dëkk ya nga xam ne ñoo colonisé commune ba. Wax dëgg Yàlla, loolu moom xamee nañ ko fi.
Waaw, maa ngi tudd madame Ba Marie Auguste Sall, may gestionnaire national programme de renforcement des capacités communautaires ci Tostan. Sam Ndiaye bokk ci li nga xamante ne moo doon projet yi nga xam ne yi ma doon topp tey jii, muy fànn bu rëy. Yaakaar naa ne coordonnatrice nationale wax na li gën a am solo, duma ci mën a dellu, waaye damay gërëm rek, parce que kàddu sant ak ngërëm la, ndax comme ni mu ko waxee, nga organiser ay nit wuyu si la, ndax ñu deful chance bi comité te collectivité territoriale bu Fandène am, ñu am formation wu élu yi. Donc nekk na formation bu am solo mu jëm ci li nga xam ne mooy décentralisation. Et ku wax décentralisation, wax ci budget yi, wax ci doxalin wi, wax ci taxawaay bi nga xamante ne moom la élu war a am, yan taxawaay la am ak lan lañ koy xaaroo ci askan wi, wax taxawaay bi nga xam ne moom la maire ci boppam am ak lan lañ koy xaaree. Donc mu doon formation bu am njëriñ. Comme gis nañu participantes yi, defe naa tungu ne du taxaw ñuy nataal, ñoom ci seen bopp wax nañu njëriñ li nga xam nañ koy ñu ngi fi am. Di remercier nag élus yi, waa di remercier bu baax maire Chérif Lo aussi ci présence délégation bi nga xam ne yónnee nañ ko ak maire Fandène. Ñi ngi remercier ñëpp, di remercier collectivité kii élus yi ñëw ñëpp, ndax jot yombul, période nawet la, baykat lañu, waaye 4 fan yi ñi ngi tëndi nekk feek ñun. Ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant. Ñi ngi koy def ci période boo xam ne dafa tombeek mbas mi, mais gis nga ñëw suñu ay masque yeeg gel yi, distanciation bi, yooyu yëpp dañ ko respecté pour ñu mën ko organiser ko ci dans de très bonnes conditions pour bañ ndax pandémie bi. Kon ñoo ngi remercier ñëpp. Ñi ngi nekk 4 fan la woon, c'était du 10 au 13, ñi ngi nekk pratiquement à la fin, tey ñu ñëw clôturer. Kon ñuy ñaan ñëpp, kenn ku ci nekk yàlla nga delloo jàmm. Remercier ñëpp, imam, comme ni ko waxee, chef de village bi bu Sam Ndiaye, imam bu Sam Ndiaye, ñoom ñëpp accompagner ñi, coordonnateur, coordonnatrice, donc ñëpp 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 accompagner ñu pour la réussite, parce que du benn nit rek moo mën a kii. Xëy na Tostan ñëw na dooleel leen ci wàllu kat koppar, mais vraiment communauté bi ñëw na, ñi nga xamante ne lañu ciblé woon, bu ñuy wax atteindre nañu suñu objectif à 100 %, macha Allah. Ñoo ngi leen di gërëm, di remercier ñëpp, di remercier la presse aussi. Merci beaucoup.